Suñu mbokk internet yu Ndereb TV, comme d'habitude rek, di am mbégte ak contentement di leen présenter seen émission bi di Galgal. Émission bi di Galgal nag, li ko tax a jug mooy dem ci école de lutte yi, écurie yi, di fa détecter ay lutteurs en herbe, ay jeunes talents yoo xam ni seen talent fësagul. Tey nag ñu doxantu ba fii ci Ouest Foire, seet si ki nga xam ne moom mooy Tàngal Menthe Fraîche, nekk ci écurie Fass Benno. Mais bala ñuy dugg ci waxtaan bi di ci xuusandi rek, dañ koy bàyyi mu nuyoog suñu mbokk internet yi nga xam ne ñooy saxoo di seetaan Ndereb TV, ñu soog a dugg ci waxtaan bi. Menthe Fraîche, ñu ngi lay nuyu.
Auzu billahi wa ina wali yàlla, auzu billahi ina wali yàlla. Jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom Touba, jërëjëf ak maam Cheikh Ibrahima Fall, jaarama Serigne Naar Ndour, ñu ngi lay fay.
Tey ñu ngi fii ci Ouest Foire, seet si champion bi nga xam ne moom mooy Menthe Fraîche, nekk fële ci Fass Benno. Mais Menthe Fraîche, question bi ma lay njëkk a laaj rek mooy turu Menthe Fraîche bi naka la la dikkee? Dañ la ko doon tooñee bi nga nekkee xale, wala da nga màgg nekk mbër rek, sa xel nekk ci Menthe Fraîche, nga tuddee sa bopp Menthe Fraîche? Parce que tur boobu dafa xaw a yéeme daal, champion.
Waaw, Menthe Fraîche bi dafa andi lu ko andi. Man boo xool may dugg ci lam boobu, booy laa doon ko fawee nii, doon ànd ak samay grand, ay ñoom Mbay Fagala, ñoom Sereer de. Mais ma demee bay dugg ci lamb nii, di takk ngëm, di tàggoo pour bëre ji, ci la ma sama benn mag bu góor tudde ma Menthe Fraîche. Léegi sama mag bi ma bokkal ndey ak baay mu ne ma léegi comme que kee tekki na ngembam, yow jëlal Menthe Fraîche bi quoi. Waaw, looloo andi turu Menthe Fraîche bi.
Daal da nga ko doon ci sa mag.
Waaw, dama ko doon ci sama mag nag.
Waaw, yéen a ko déggoon noonu ne da ko doon ci magam. Mais ñu lay laaj ak Menthe Fraîche, yow sa début carrière naka la quoi? Kañ nga commencé bëre bi?
Boo xool ay 2017 la ma lamb dugg nag. Waaw, toj ko ci diggante bi ak 2021 bi, ci laa jaaxale samay morom daal, noonu la demee.
Waaw, ci nga jaaxal say morom ci naka? Yow kenn xamul la, tojoo fenn, da ngaa jaaxal say morom. Foo jaaxale say morom?
Mais toj moo tax ñuy bëre ay grand combat, dañoo am lu ñu def ci lamb, prouvé, daan samay morom. Waaw, ñoo bëre ay trois grands combats yooyu. Combat yooyu ma paas noonu, bu ma ci ñàkkoon du ma bëre sax spécial di bëre grand combat.
Loolu bala ñuy ñëw ci grand combat yi nga xam ne moom nga bëre, dañuy ñëw tuuti sa jaar-jaar fële nga xam ne moom mooy Réfane, te fa nga cosaanoo. Li ko dalee Réfane, dégg naa ba Ndereb da nga faa teg sa chaise ni képp ku fi lappi lappi rek, boo ñëwee ba ci Menthe Fraîche, du Menthe Fraîche bu ñuy macc, waaye Menthe Fraîche la bu saf kaani. Te ñu bëggoon a xam loolu, ana foo ko teg ak sa jaar-jaar Bawol, naka la demee foofu?
Waaw, man sama morom ñemewu ma, parce que man ma ne sama morom ñemewu ma, dama koy teg ci lu leer, parce que daan say morom, daan say grand ba ñëpp teg sa bët, amul morom mu la mun a ñeme quoi. Moo tax ma teg 16. Waaw, dugal ko biir Ndereb instant bi, di xaar ñoom ñëpp, li ko tale les plus petits ba les plus grands. Xeebu ma fa mbër ña fay takk ngëm, ku fay takk ngëm di noyu sa parent naa ko maa ngi bëre ji, soo ñëwee Man Fraîche moo la mën.
Waaw, ñu gis ni Bawol nga tàmbalee sa parcours, def fa lu am solo, macha Allah. Est-ce que mën nga ñu ñëwaatal si sa jaar-jaar Bawol bi nga nekkoon?
Waaw, Bawol dama dugg réew maawo, toj fa. Suma toj-toj nag, boo xool biir Réfane la ëppee, dem Caacaw Kaba, dem Gaat, waaw, dugg biir Toubatoul, dugg Ndereb. Waaw, looloo waral Menthe Fraîche fa mu àgg tey ci lamb rek, looloo ko may fi mu àgg quoi. Fu ci nekk dama fa dem toj fa. Toubatoul laa amee naqar daal, mën naa ne.
Noonu nekkoon ban combat?
Muy ko sama combat ak Zarko, Zarko bu Toubatoul. Te boobu ñëpp nee nañu ma bul jël combat bi, man moo la mën laay bañ, mais ñëpp nee nañu ma moo la mën. Mais dama dem nag, li gars yi wax mënuma de, mais tamit Yàlla dafa ànd ak moom jour boobu.
Est-ce que mën nga ñu décortiquer combat boobu, naka la demee woon ak ban erreur nga def ba Zarko bu Toubatoul daan la?
Non, jour boobu man xam naa ne ñemewut ma. Man mbër su ma la xoolee rek, boo ma ñemee xam naa, boo ma ñemewul xam naa. Moo tax bi arbitre soufflé, dama naaw quoi, dox ci kawam, donte ko moo ma ëpp te moo ma sut, tiim na ma, mais dama dox ci kawam bu ko humilier. Instant boobu sama tànk bi teref. Waaw, fi sama tànk terefe, avant may jóg di am équilibre boobu, fekk na ñëw na quoi ci sama kaw, te instant boobu moo poids pour ma jóg. Loolu ma andi quatre appuis foofu.
Jërëjëf, mu daanoo kat appi fële ca Toubatoul. Zarko bu Toubatoul nee na moo ko teg naqar bi ko gën a metti ci làmb. Yéen a ngi seetaan seen émission Galgal fii ci Ndereb TV, ngeen ànd ci ak Mbaye Babacar. Mais nag ñu ñëwaat tuuti ci sa parcours, parce que mbër mu ndaw léeg-léeg dina bëre làmb wala mu bëre combat boo xam ni bu demee ba toog këram danaan làmbu Sénégal gi am naa ci cër te war naa ko jëli. Tey ana ban combat nga mës a bëre ci sa carrière bi nga xam ne moom nga def fële di Bawol, pare dem toog sa kër, xam ne war naa mën a dem jëli ma moom ci làmb ji? Ana ban combat la woon boo xam ne dugg na la, déclenché na la?
Waaw, sama combat ak jël dem, parce que combat boobu bi ma ko jëlee comme Zarko nii rek, boobu moo ëpp sax Zarko doole. Ñëpp ne moom moo la mën, mais taxaw ma déglu moo la mën ji quoi. Man li ma gëm mooy maa ko mën, te maa ko mën, damay gëm moom laay bu ca lamb ja ba ni arbitre di soufflé.
Bi arbitre soufflé, ma woon ko tamit ne maa la mën, daan ko ñaari yoon ci digg geew yi. Noonu la demee.
Waaw, nga jóge Bawol ñëw Dakar, ñu lay dégg écurie Fass Benno. Ñu bëggoon a xam Mande Fresh naka la def ba intégré Fass Benno, parce que Fass Benno du écurie bu ndaw.
Waaw, Fass Benno boobu ñu ni dëkk Fass, doon ànd ak ñun ay boy ñoom Ada Fass, di ànd ak ay ñoom Benteñe, boy Mbaytin, Edouard, ama ay ñoom boy Plateau yi nii tey ñu doon an quoi. Waaw, ñuy fo di nekk écurie Fass Benno, di may nekk boy bu ndaw noonu, nekk Fass Benno di fa doxi ba sama grand bu nekk Fass, Xaalim si la moo ma jël yóbbu ma écurie Fass Benno. Looloo waral tey ma dem Fass Benno quoi. Mu ne ma mën nga nekk mbër, ma ne ko aca kon na dem oui.
Mais bi ma lay wax ni mën nga nekk mbër, est-ce que gëmoon nga ne yow mën nga nekk mbër?
Waaw, man.
Parce que mën nga toj Bawol, toj fu ne, ñëw Dakar, gis say morom rek ni non, man fii mën ma ci génn, donc xaaral ma ranger ngem bi. Mais bi mu lay wax ni la Mande Fresh mën nga nekk mbër, est-ce que yow ci sa biir xol gëmoon nga ne mën nga doon mbër?
Waaw, gëmoon naa ko parce que man samay grand, samay nijaay ñëpp mbër lañu. Moussa Dioum ay doomu baay lañu, Tafatine sama nijaay la, Kewel sama doomu bajan la. Kon tey jii bu ma duggee ci làmb daf ma war, daf ma ci am ab cër bu mat sik. Noonu la demee.
Waaw, cër boobu nga koy jël ci làmb ji. Ñu bëggoon a xam bi nga nekkee écurie Fass Benno ba léegi, ana ñaata combat nga fa am, ñaata victoire ak ñaata défaite?
Non, amaguma combat, mais fii mu nekk nii bi Boy Laurent daane Plateau, nee nañu ma instant bi taxawal ci tànk Laurent, mais man ak Laurent du lamb.
Waaye Laurent moo la raw nag saa waay.
Non, Laurent.
Laurent mi ngi toj, yow tojogoo nga ne la jox Laurent. Yéen mun leen a bàyyi li ngeen di def. Su ngeen gisee benn mbër bu nekk ci yoon, ngeen xaw a tolloo door rek nga ne noonu ma jox Laurent. Yow xam nga Laurent xoolu la.
Non, Laurent instant bi dugaluma ko sama carrière parce que du mbër, man defuma ko.
Mais yow Laurent moo la gën a toj parce que Laurent au moins am na benn grand combat, am na public am, def na ay preuve. Yow defaguloo dara, bëgg ni bëgg a laaj Laurent.
Non, man Fresh moom saa bu jógee ba Faramaren.
Fresh mbaa ñëw doo ñëw benn yoon ñu macc la benn yoon nga seey.
Non, bii kenn du ko mocc actuellement.
Parce que dañu cuuj dee xam lekkam.
Voilà, kon nag Laurent dafa war a xam lekkam. Noonu la demee.
Waa ci biir Dakar xam naa am na ay mbapat yoo xam ne jaar nga fa.
Waaw, jaar naa fi ci ay mbapat.
Ñu bëggoon a xam nga jaar jaaru mbapat yooyu tey, ana la naka la mel ci yow?
Ada Fass bëri nañu mbapat, grand combat man ak moom. Boy Mbaytin ñoo bokk écrit tamit, temps booy bi ñu nekk Fass ñun bëri nañu spécial Fass ñun ñaar. Waaw, ak Medina tamit bëri naa fa ak benn boy bu ñuy wax Boy Ñaa. Jaar naa ay mbapat Fass de yu bëri sax. Waaw, temps yooyu.
Waaw, mbapat yooyu nga jaar, da nga ci am ay revers, da nga ci am ay défaite wala da nga ci am ay victoire, wala sa carrière mbapat ñu bëggoon a xam naka la demee? Jaar naa mbapat, jaar naa mbapat, jaar naa mbapat, te doo ñu wax sa carrière mbapat naka la demee. Xam nga yéen mbër da ngeen mën a cenc maayen, da ngeen ñëw naan noo jaar naa mbapatu champion diw, jaar naa mbapatu champion diw, te du ngeen wax la ngeen fa jëlee. Donc dañu bëgg wax champion Mande Fresh, dañu bëgg wax sa carrière mbapat, jaar naa mbapat sangam, daan naa fa champion nangam, jaar naa mbapat diw, jaar naa fa champion nangam. Mais jaar ci mbapat jàll kese di wax nii te waxu ñooñu la nga fa jëlee day xaw a yomb de.
Waaw.
Bëgg a tëb tëb ne na ma jox Laurent Ndiago.
Mbapat boobu ku ñuy wax ñaañ ak jigéen moo ko tegoon, teg na fi tey ay champion, ay ñoom rakk booy jën kayre, xaw ma nu mu koy waxee, te teg na ko grand combat. Jour boobu non, moom ak booy bente ñoo doon bëre, ma jaar fa ak kii booy ñaa defal ko. Booy mbaytin tamit sama gaañ la léegi, mais dama ko daan ñaari yoon. Soose bu Faas moo doon arbitre lamb ja. Booy Ada Fass dañu waroon dem ba war a seg moment yooyu, lamb ji toj, am bermeel bu gaañu foofu quoi, ñu toj lamb ji. Noonu la demee, loolu moo yàq bés ba.
Waaw, ba tey ngeen ànd ak Ndereb TV ci seen émission boobu di Galgal. Ñu invité ci champion bu mag bu nekk fële Fass Benno, ñu koy wax Mande Fresh. Dégg ngeen parcours am bi nga xam ne def na ko Bawol, dégg ngeen aussi tamit parcours bi nga xam ne def nañ ko fii ci Dakar ak intégration fële ca Fass Benno. Ñu ñëw champion ci sa relation ak yenn mbër yoo xam ne ñoo bawoo Bawol. Ñu bëggoon a xam Mande Fresh ban relation la am ak mbëru Bawol yi.
Waaw, relation bu diis sax, ku ci mel ni Tafatine suñu grand. Waaw, sama nijaay la. Ay ñoom Njaaytin Nokia su ma amee combat day teew, ay ñoom Kewelin, xam nga, ay ñoom Kewel doobu ndereb, ñoom BMW, ñooñu ñëpp dañuy teew. Loolu lan moo ko waral ci seen combat? Ay ñoom Boursine, lan moo ko waral? Yéeg seen rak, ndax cër bi leen seen rak jox ñoom dañu ko xam bu baax. Moo tax seen rak saafu takki rek ñoom ñëpp dañuy teew, kenn du des, ñoom mbay guy gi ñëpp. Noonu la demee quoi.
Waaw, ñu bëggoon a xam est-ce que promoteur ñi ngi démarché sa combat, parce que boobu ba léegi gis na ni champion Mande Fresh mi ngi entraîné, mi ngi ci xam di liggéey li mu war a liggéey, parce que ku la gis xam ne yaa ngi ci forme, malgré fekk ñu la sa écurie sax, mais am na lu ñu gis jot a gis si biir. Mais est-ce que promoteur tey ñi ngi dox say combat?
Waaw, fi mu nekk nii ñu ngi may tanteel ci kii bi, janvier bi incha Allah, di wax di ci sakku ay ñaan bu baax a baax. Waaw, mais xam naa yàggatul mu sotti quoi, bu sottee dina leer.
Waaw, promoteur ñi ngi dox sa combat, mais en tant que mbër, Am na benn champion boo xam ne tey sa xel daj na ko ni buñ la booleeg moom, combat bu neex lay doon te combat jànq lay doon.
Non, fi mu nekk nii ay man Bou Siteu sax moo ma gënal ci lam quoi, ndax wax mais lam boole ñu wax ñu boole.
Mais saa waay, fi ngay dugg garaaw na de. Yow xam est-ce que xam nga koy Bou Siteu?
Bou Siteu, Caatu Fora, ñaari ñooñu rek, ñooñu laa war a bëreel ci lam, ko ma bëreel ku dul ñooñu tamit.
Bou Siteu temps mi ngi ci forme de saa waay.
Maa ko mën, maa ko doole, maa ko gën a nekk xale, maa ko gën a soxor, ëpp ko ay jàppale nag, staff bu baax.
Promoteur yéen a dégg loolu, champion Mande Fresh nee na Bou Siteu la bëgg. Nee na sax xelam jël na Laurent. Laurent, am nga problème, yaa ngi toj TikTok bi, yaa ngi toj, yaa ngi def buzz, mais Mande Fresh nee na bëtam jël na la. Xam naa loolu sa tontu dina ñëw parce que yow sa làmmiñ damul sa poos. Bou Siteu borom Géejawaay, écurie Mor Fadam, yow it Mande Fresh dégg nga lim la wax, yéen ñaar la défier. Man nag du ma ci commentaire, mbër moo toog wax ko. Xam naa bu ngeen ko seetaanee yéen it di ngeen joxe seen réplique. Ñu bëggoon a wax rek kii di Mande Fresh, jeune nga, xale nga, yaa ngi ci làmb ji, mais dañ la gis nga jege trop Wally Seck. Ñu bëggoon a xam sa relation ak Wally Seck naka la demee.
Waaw, ñun Maali man ba ma koy bëgg boobu ñu ngi faas, peut-être moom xamul sax, fàtte na xëj na muy nekk cosaan boobu grand la quoi, mais boobu mu ngi nekk cosaan, ñu nekk ma nekk booy bu ndaw boobu xaayim si la laa àndaloon ci benn scooter. Mais moment yooyu Wally, xam nga lu tax du ma wax Wally, jour boobu maa ngi ko fekk mu toog nii, moo ko benn gaañ Alpha la tudd yaakaar naa, mais Thiès la dégg quoi. Mais ba léegi dañuy tase, mu naan ma Wally suñu tase ma nag moom xam naa ne fàttewul ma. Ma ne ko Wally non, instant bi mbaboor mi nekk ci ginnaawam peut-être que mooy tax, mais yaakaaruma mu gaaw a fàtte nit quoi, wax dëgg fa Yàlla, parce que Baye Fall la te aussi tamit lu war ci moom mu ngi koy def, noonu la demee.
Loolu moo tax nga am ak affinité ak Wally Seck. Mais gis nañ ni lamb ak musique dafa nekk ñaari liggéey yoo xam ni bokkuñu. Tey ñu gis Mande Fresh mu am relation bu am solo ak Wally Seck. Est-ce que relation bu nga am ak Wally Seck ak temps yi nga xam ne moom ngay passé ak ay activités Wally Seck du yàq dara si say entraînement ak say activité?
Non, loolu du ci yàq tous, parce que maa ngi dégg sax gars yi di ma ruube nii, di jegi loi quoi, di jël samay numéro di ma woo téléphone, ñii di saaga, ñii di jël sama numéro di ma envoyé ay WhatsApp, nu ñu def profil sax ndax bëgguñu ma xam ñana, waaw.
Ay yenn façon saaga ànd bi ngay ànd ak Wally Seck daf leen neexul wala nu mu demee noonu?
Waaw, ñoom ànd bi may ànd ak moom ak bëgg gi ma ko bëgg, loolu moo leen neexut ba ñuy jël di saaga quoi. Mais ñoom loolu man nee naa leen yéen li ngeen nekk nekk leen ci ba man ma nekk ci li ma nekk. Li ngeen nekk bu ngeen ci jógee rek ñëw ci man li ma nekk, su boobaa li ngeen nekk bëggatu ngeen ko, li ma nekk moo leen neex. Looloo tax nañu bàyyi di wax, ñoom nañu nekk ci li ma nekk ba ma ak sama faramaareen quoi.
Daal mën na ne yow yaay mbëru Faramareen ni daal.
Waaw, man maay mbëru faramaareen yi.
Waaw, mu nekkoon Mande Fresh, mu nekkoon suñu invité ci seen tuuti ci télévision bii di Ndereb TV, ndax suñu télé la, seen télé la, parce que ku ni Ndereb ni Réfane, ku ni Réfane ni Ndereb, parce que ñoo bokk ndey ak baay. Ñu bëggoon wax rek nga bàyyi rek tuuti nga wax tuuti ci Ndereb TV. Émission bii di Galgal ngeen àndoon ci ak Ndereb TV, mais bala ñuy jeexal rek dañ lay bàyyi Mande Fresh nga wax tuuti ci télévision bii di Ndereb TV, ndax suñu télé la, seen télé la, parce que ku ni Ndereb ni Réfane, ku ni Réfane ni Ndereb, parce que ñoo bokk ndey ak baay. Ñu bëggoon wax rek nga bàyyi rek tuuti nga wax tuuti ci Ndereb TV.
Waaw, Ndereb TV moom wax dëgg fa Yàlla bu am solo la sax, bu rëy, bu gaa yi taamu, te gaa yi xam nga lu gaa yi taamu rek loolu mooy li nga xamante naa nii moo xew. Te gaa yi mën naa dañu taamu Ndereb TV parce que boo xool abonnement yi, yéen xam ngeen li may wax nii bu baax a baax, Ndereb TV ak xale yi bu baax sax. Instant bi ku wax Ndereb TV lay waxtaane, waaw, parce que seen émission moo set, seen émission moo rafet, te tamit ñi koy def tamit dañoo xam seen bopp, xam yëg seen bopp ci nit ñi ñu ko seqal quoi. Looloo tax looloo may Ndereb TV tey li mu am, lu baax la ñu am, loo xamante naa ni dañu ko teyal seen bopp ba man koo nekk benn. Looloo waral tey Ndereb TV am loo xamante naa ni lu mu am da koo war a am, noonu la demee.
Waaw, mu nekkoon Mante Fresh di champion bu mag nekk fële ca écurie Fass Benno. Dégg ngeen mbër yi nga xam ne cité na leen, muy Bou Siteu di Laurent. Nee na ñaar ñooñu vraiment yaramam laaj na leen, ndax champion la te ñooñu ëppale ko dara ci làmb ji. Fa ñooñu fa mu teg bëtam jël na ñooñu, donc xam naa yoon la leen def rek pour jàll. Mais bala ñuy jeex rek da lay bàyyi nga gërëm, parce que mbëri moom vraiment ñi nekk seen ginnaaw di leen jàppale bëri na. Ñu bàyyi la nga gërëm, joxe sa mot de la fin, ñu tàggatoo ba beneen yoon.
Waaw, di nuyuwaat, di gërëm Père Fallou Mbaye bu baax, borom kër gi. Maa ngi koy gërëm bu baax a baax. Dëgg kan la ci man presque, parce que daf ko jàppe comme doomam. Ni mu jàppe ay doomam, noonu lal ma jàppe. Waaw, mama tamit ni mu jàppe ay doomam, noonu lal ma téyee. Wax dëgg fa Yàlla, aw ma fi len lu ma naqari def ma nekk ba léegi. Chaque jour damay am lu ma neex. Sama yaay sax, su ma demee dëkk ba nii, dama ko koy wax. Waaw, ñu doon ay nit ñu baax. Di nuyu tamit ku ci mel ni sama grand Waly Seck, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di leen jox tamit rendez-vous balaa dara xew, stade Ngalandou Diouf, le 4 février, le 4 décembre, samedi incha Allah. Di wax ñëpp ñu teew. Di nuyu maman Sacré Cœur, madame Fall, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu waa diaspora bi, fukki penc ak ñaar yi, town bi, bàyyiwuma kenn. Waa Réfane gama dégg, sama doomu ndey moo séréer, ñoom Saynu Waly, maa ngi koy nuyu bu baax tamit aussi. Di bëgg yéen waa Ndereb TV bu baax a baax a baax. Di leen ñaanal aussi, seen taxawaay rafet na bu baax. Maa ngi leen di ñaanal li gën ci yéen, saa borom def ko ci yéen, li gënut ci yéen mu téye ko.
Waaw, jërëjëf. Mu nekkoon Menthe Fraîche fële cru Fass Benno, seen émission bii di Galgal. Di leen jox dig daje rek beneen yoon ak beneen champion. Di gërëm ki nekkoon ci réalisation bi ak ci caméra bi, ñu koy wax Serigne Saliou. Ki nekkoon ci présentation bi di Mbaye Babacar. Di leen wax ni asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Di leen jox dig daje rek beneen yoon ak beneen champion ak beneen émission fii ci Ndereb TV. Jërë ngeen jëf.